Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci huitième édition Saladel ba léegi. Tey ma taxaw ci bergerie boo xam ni champion bi nag moom mooy kan ak fi mooy fan, kilifa général.
Waaw, dalo ziar Cissé, man la Babacar Diouf, nekk bergerie Mama Yacine. Waaw, ñu ngi nekk Fass Mbao. Waaw, Tali Karo quoi.
Kan mooy Mama Yacine?
Mama Yacine suñu yaay la quoi.
Te yaay nga tuddee?
Suñu, waaw, suñu yaay lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Waaw.
Mama Yacine. Bergerie Mama Yacine kañ la taxaw?
Bergerie Mama Yacine mu ngi taxaw officiellement octobre 2020 bii passé, 2021 même. Parce que daanañ yarantu suñu kër, amoon fa benn mbaar. Non, yàggul. Waaw.
Officiellement, ça veut dire que da ngeen doon yarantu, nga jékki-jékki rek def transition bi.
Jékki-jékki dem non, daanañ yar ay laadum sax, mais amuñu woon ci angu kii. Taxawuñu woon quoi, waaw, taxawuñu woon quoi. Te ambition bi ñu ci amoon ak léegi bokkul quoi. Waaw, léegi ambition bi ñu ci am, dañ ci am ambition comme dañ cee dugg comme un grand éleveur lañ ci duggee. Waaw, bëgg see am def ay résultats nag, bëgg see def loo xam ne ñëpp dañu si dégg aussi.
Innové quoi.
Waaw, innové aussi, changé lu bëri bëri, waaw.
Ok, kon 2021 bi nga wax ci ngeen dugg ci officiellement, nekk ci ngeen dugg, noo ci duggee? Nan nga ba ngay dugg, lan nga utiwaat pour yokk sa doole?
Waaw, bi ñuy dugg, li ñu utiwaat mooy dañoo yokk ay femelles. Amoon nañ benn femelle, ñaari femelles yooyu doon yoroon ko suñ kër, mais bi ñu ciy dugg dañoo yoroon, dañoo dem recruter waat ay femelles. Utaale si tamit recrutement bi ñu doon def aussi, dañ ci amoon ay tëb yu ñu ci amoon. Amaale woon si benn jeune mâle bu si juddoon, ñu amoon si moom yaakaar. Jeune mâle boobu moom la ñuy wax Léona. Moom moo nekk fii, moom moo fi nekk comme géniteur pour l'instant.
Moo nekk nii?
Waaw, moo nekk nii.
Moom doomu kan la?
Moom doomu penc mi la, yaay ji doomu Vietnam la.
Ok.
Waaw.
Penc mu béy sëñ Fall.
Doomu woy, doomu Boy Talla.
Macha Allah.
Bu Baye Zalo.
Ok, tey moom ñaata mois la am?
Moom mu ngi si 16 mois actuellement nii, waaw.
Da nga ko juddul wala nga def?
Waaw, dañ ko juddulu, waaw, parce que dañoo jënd yaay ji mu am ànd ak tëb. Mu juddu, ñu am si moom yaakaar, téye ko. Pare woon nañ ko uti géniteur sax, mais ba mu juddoo ñu xool am si moom yaakaar, war ñu xam ne war na mën a liggéey daal.
Moom 16 mois.
Si moom la ñuy liggéey nii, waaw. Waaw.
Tey moo di agnelle yi, jeune mâle bi ak agnelle bee ma gis, ku leen jur?
Moom moo leen jur.
Ah, macha Allah, jeune moo jur jeune mâle bi ak agnelle bi.
Mooy ay taawam aussi.
Seex lañ wala?
Ay seex lañ woy.
Ak ban femelle?
Seen yaay mu ngi si bergerie bi, instant bi ñëwul, doomu benn sëtu Waalo Mbodj la quoi. Benn sëtu Waalo Mbodj.
Ok, femelle yi ma àndal ñan lañ?
Femelle yi mu àndal, benn femelle bële moom mooy boom corne yi, doomu Chicago la, moom la ñuy wax Tirana. Am na beneen femelle bu nekk na le, moom la ñuy wax Bente. Kooku sët la tamit si Boy Talla, yaay ji doomu Gelawaar la. Beneen femelle bi mu ngi nekk tamit sët si Boy Talla, yaay ji tamit nekk benn doomu Feu Rouge. Waaw, mais am na yeneen femelle yu fa nekk aussi.
Kon ça veut dire que kër ga am na yeneen recul yu fa nekk.
Waaw, am na yeneen recul, am na yeneen yoo xam ne sax ñoo ko juddulu, mais comme am na femelle yoo xam ne aussi dañoo nekk, dañoo sori lool. Bëgguñ leen génne mu xaw a indi benn handicap si ñoom quoi. Moo tax ñu bàyyi leen fa comme indiwaale yii nii rek. Te aujourd'hui bi tamit suñu première foire la aussi. Waaw.
Tey exemple tey loolu moo ban bête de qualité moo fa nekkaat boo xam ne bàyyi ngeen ko fa, moo xam ni war na mu liggéeyaat?
Waaw, am na ay bête de qualité, macha Allah, yu fa nekk. Am nañ benn doomu Juliette te il benn doomu fu mu tudd sax, Jackpot. Te doomu Jackpot boobu ñu ngi koy wax Juliette, il fait partie des meilleures filles de Jackpot. Waaw, récemment la, yàggul, dafa wàcc ay triplé. Waaw, mu nekk lu ñu yéem tamit, loo xam ne dañoo indi benn satisfaction bu yaatoo yaatu.
Da ngeen ko dem jëli ji ba jëli?
Waaw, boobu dañ ko demoon jëli suñu benn waay bu nekk fii nii Tëngéej bu ñuy wax Bas Cuuraay, docteur Cuuraay moo ñu ko joxoon. Wax dëgg Yàlla, defal ñu si xewal aussi, may ñu si tëb, mu ñëw indi fa ay triplé.
Macha Allah.
Mu nekk benn lu ñu bett daal.
Ah, mais loolu xewal la, naa ko seet si.
Waaw, moom woon na ñëw sax, mais ak xam nga rek bëgguñ doom yi ak fragilité bi, waaw, moo tax ñu bàyyi leen fa. Ñoom ñu ngi si, amaguñ un mois.
Ah, kon non, bàyyi leen.
Amaguñ un mois, moo tax ñu bàyyi leen fa, waaw.
Rafet na, rafet na.
Waaw.
En tout cas, toutes les manières, gis nañ ni comme ni ngeen ci duggee nii ak li ngeen indeegum qualité la, te déjà boo yoree doomu penc mi, bàyyi kër ga doomu Jackpot, ça veut dire que yaa ngi commencé nag li nga wax ni yaa ngi koy dëggal. Mooy taxaw ci dëggantaan, def ko business, liggéey ci. Parce que élevage tamit sàmm liggéey la.
Waaw, càmm liggéey la. Au début ñun dañ ci amoon benn ambition, dañuy yarantu la comme ni mu nekkoon passion, parce que ñun élevage passion la si ñun. Ku ñu xam suñ jëmm ji, ku ko xam xam ne yàgg dañoo élever quoi. Mais nag dañoo dem ba si benn moment boo xam ne élevage dafa nekk passion ak bu ànd ak business. Moo tax ñu dem ba si kanam amaat beneen ambition si élevage bi, moom mooy jéem a def ni gars yi def, am benn bergerie bu mucc ayib, def si ay xar de qualité yu mucc ayib aussi. Ci loolu daal lañ nekk, waaw.
Mais Ngopa, damaa gis nga fekk si ma ci biir bergerie bi de.
Waaw, mais tey damaa ñëw ci sama kër. Baaba nekk sama rak, comme ni Baye Zal nekkee sama rak, nekk suma xarit tamit teg ci, nekk xale boo xamante ne nii mën naa ne la yàggul tey ci élevage, mais ku élevage war a bàyyi xel mi ngi nii, du ragal.
Te xam na fu muy teg tànkam. Xam nga ne ku recruter doomu Jackpot, le meilleur, man Ngopa maay wax, le meilleur doomu Jackpot bu jigéen, boo ko bëggee gis, demal bergerie Medina Baye. Macha Allah, Mama Yacine, macha Allah, wax dëgg Yàlla waaw.
Gis nga ni yow yaa ngi ci élevage bi. Gis nga ni mi ngi ci yoon.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, mi ngi ci yoon. Fii mu teg tànkam, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinaa la jël si ñu dem ca bergerie ba. Te bu ñu demee ci bergerie ba, di nga yow yàgg ngaa dugg ci bergerie bu ne. Sa émission àdduna ñoo koy suivre, sa émission àdduna ñoo koy seetaan. Ba tax na wax dëgg Yàlla, bi mu ma woowee ma gis la fi, wallaahi xasim, sama xel dafa dal. Xam nga démb maa ngi la doon wax ne am na fu ñu war a def émission, ndax wóolu la ak xam sa qualité bi nga xamante ni moom ngay liggéey ci milieu élevage, moo tax bi ma la fekkee fii sama xel dafa dal. Wax dëgg Yàlla, wallaahi dëgg la. Mais àdduna amul solo, àdduna lépp teraanga la. Te baaba mii, wallaahi xasim, li ma lay wax nii, ku jar a bàyyi xel la. Gis nga gamaat bi, ragal du ko dugal avant tout. Gamaat bii nii, li ma la wax nii, xam nga si dara, ragal du ko exposé. Waxuma la ak nag qualité yi nga fekk.
En tant que jeune.
En tant que jeune, xale bu ndaw. Wax dëgg Yàlla, doomu penc mi nii nekk na xar bi nga xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, mën na élevage tey ku sañoon mu daagu sa kër. Te xar bi nii, li nekk ci moom da koy yee ci ay doomam, loolu tax mu garaaw, macha Allah. Incha Allah rabi, dinañ yeggale émission bi kër ga ci kàttanu Yàlla.
Fass Mbao lañ nekk, Talika. Numéro téléphone bi 77 151 13 79 wala 77 540 30.
Ah mooy kan?
Waaw, mooy ki fa ne, Ali mooy gérer quoi, mooy gérant.
Non, il faut ñu ñëw seet si Triplé Jackpot.
Non, incha Allah rabi. Te tamit gis nga booy bi nii, wax dëgg Yàlla, ku jar a remercier mi ngi nii, jàmbaar la. Booy yi nekk ci bergerie yi nañuy xool ci booy bii nii. Émission bi nag dama bëgg mu jàll ci international, ñëpp gis ko. Booy bii nii jàmbaar la, jàmbaar la ci xar yi, ba pare am cër ci doomu aadama. Boo yegsee, lépp lu mu doon def daf koy bàyyi, ñëw di la présenté xar yi. Te éleveur li mu bëgg mooy tey bu yegsee nga wan ko xar yi, loolu moo ko fi indi. Éleveur bi bu ñëwee xamul fu sa saal ne, xamul fu sa néeg ne. Éleveur ñaar yi rek la soxla, xar yi wala dem ci toilette bi. Te vraiment moom boo ñëwee lépp day disponible ci loolu. Vraiment macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla lafal leen cat te seen ànd bi lépp doon ay njariñ. Élevage business, te ci kàttanu Yàlla business dina feeñ léegi, incha Allahu rabbi.